Jërëjëf bokk, jërëjëf bokk internet yu Dakar Buzz, jërëjëf bokk internet yu ETD, site bi nga xam ne actionnaire laa fa, partenaire laa fa. Tey ñu ngi fii ci aéroport bi nga xam ne tey jii li ñu fi indi moom mooy ndam li doomu Sénégal am. Àdduna wépp di ko waxtaane, àdduna wépp di ko joobe, muy Omar Kane Reug Reug. Tey ñu war koo teeru fii, le monde entier daje fi, waaye le monde de la sport daje fi, waaye le monde de la daje fi. Tey ñu fekk fi kenn koo xam tey c'est un quelque Baye Mandione Laye mi nga xam ne li ma naan bëri na ba bàyyi làmb, waaye làmb bàyyiwu ko, ndax Baye Mandione toujours mi ngi encadré waa Thiaroye yi. Baye Mandione tey en tant que doomu Thiaroye yi, waaye en tant que lutteur, tey bi nga yëgee sa rakk am ndam lii Reug Reug, loo yëg ginnaaw bi nga nuyoo?
Waaw Fadel, ginnaaw ba nu sant Yàlla di julli Seydina Mohamed, may sant di gërëm sumay ñaari waajur, di wax ne ndam bi ndamu Sénégal, ndamu Afrique yëpp la. Xam nga ñu am contentement bu baax a baax, ndax vraiment rek sigil na maanaam Afrique yëpp. Tey sunu rakk la, sunu lépp la. Bi muy doog a dugg ci MMA, affaire bi difficile na, nit ñi yaakaar ne mbëri lamb yi mënuñoo am dara ci MMA bi. Sunu grand frère Bombardier ubbi porte yi, moom mu ñëw. Yaa ngi dégg, Yàlla may ko ci lu mayul kenn ba mu nekk tey champion du monde. Da ci am contentement bu baax a baax a baax. Man daal sama xol lu ci nekk mooy ginnaaw ba sunu lions yi saa wu nu génnee ñoom, yaa ngi dégg, bu ñu andee teranga, andee ay trophée, président daf leen recevoir play, defal ay teranga. Danoo bëgg nag ñun waa Thiaroye gépp, yaa ngi dégg de, loolu moo suñu xol. Président Bassirou Diomaye Faye recevoir na suñu rakk Reug Reug ci palais bi, defal ko ay teranga comme ni muy defalee teranga équipe nationale bu ñëwee bu gagné ak basketteurs yi ak ñeneen ak ñeneen ñu quoi. Parce que vraiment li mu gagné tey jii, képp kuy yeewoo Sénégal sa xol sedd na.
D'accord.
Ala rawatina ñun ñi nga xamante ni ñoo yeewandoo ak moom Thiaroye Géej. Xam nga muy suñu fierté quoi, muy loo xamante ni suñu xol sedd na si guy. Bi muy dem defal nañ ko ñaan Yàlla may ko ndam, ñun ñëpp ñu si ko.
Parce que Thiaroye dégg naa foo sànni mbaatu mu tàkk.
Ñun préparation combat bi, avant muy ñëw ba ni muy ñëwee, man de xaw ma kan de, mais wax dëgg Yàlla musuma ci am xel ñaar. Billaahi wallaahi tallaahi, xamoon naa day gañ, musuma ci am xel ñaar, wax dëgg Yàlla moom. Loolu moom musuma, maanaam combat musuma ci am toog di am ay doute sax nii, chaque jour a gañ laa doon gis sax, te loolu Yàlla suñu borom defal quoi.
Yàlla na ko ndam li jëg.
Amiin yaa rabbal.
Jërëjëf Dione.
Mais fi Reug Reug toll tey ci biir làmb, rawatina ci MMA tey mu privé, lu bett Baye Mandione la wala bettu la ci carrière am?
Bett comme lan? Non, mais yow Thiaroye dëkk cosaan la. Mais Reug Reug maamam kan moo ko Baye Modou kan mooy maamam. Yaa ngi dégg, papa kan mooy papam. Yaa ngi dégg, tey papam Reug Reug papam moo ko dàq bëre. Yàlla moo ko teel a jël papaam waajuram bu góor. Yàlla nag Yàlla sama borom fay àjjana ak mboolem bu yam fekk. Yaa ngi dégg, mais muy rakk yoo xamante ne vraiment jàmbaar la, te nit ku nekk rek loo bëgg def ko soxla, bu yàggee Yàlla teral la ci. Reug dafa bëgg làmb, dafa bëgg MMA bi. Da doon toog maa ngi moom, mu ne ma grand bi, mu ne ma day métti rek, mais bu soobee Yàlla ceinture mag dama ko fi indi. Te ba muy wax loolu boobu MMA bi demeegu ci noonu sax. Yaa ngi dégg, kon bu Yàlla suñu borom dogalee lii tey muy suñu contentement. Yaa ngi dégg, Afrique mu duma Sénégal, Afrique lay wax. Dafa sëggal der bu ñuul, ndax der bu weex la doon joganteel, te ku nekk xam na histoire nit ku ñuul ak nit ku weex. Waaw, ñun ñu ñooy jàmbaar, ñooy borom der dëgër yi. Yaa ngi dégg, mais vraiment rek moom rek moom vraiment sigil nañu quoi, vraiment suñu xol yi sedd na guy. Yàlla na ko Yàlla sama borom sàmm, Yàlla lafal ko cet lu des ci carrière mu àggale ko ci àggale bu mucc ay barki Seydina Muhammad, andi waat yeneen ceinture, yeneen mu nekk yeneen ay double monde incha Allah.
Waaw, mais tey ñu gisee waa Thiaroye ak ñu bokkul Thiaroye teew bi ñu teew fii tey, macha Allah, bari gi mu bari tey, noo ko yëgee?
Waaw, mais noonu la war a may li Sénégal gépp waroon a ñëw. Man dama xeeb li fi nekk fii, barki Yàlla. Fii dafa waroon a fees ba am circulation bu doy waar. Sénégal ñëpp waroon a ñëw parce que dafa doon jongante tey, réew yi àdduna yëpp yoroon seen Reug Reug, te Yàlla may kan ndam lu toy nii tey mu jël ceinture bi nekk champion du monde. Tey képp ku yeewee Sénégal te am jot waroon ngaa ñëw fi tey. Waaw, donc nag nit ñaa ngi ñëw nii, mais su ma sonoon tey fii dafa waroon a fot circulation am. Mais Yàlla nag Yàlla sama borom taxaw, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, ndam bi jikko barki Seydina Mohamed. Ñu leen di xamal daal vraiment.